Ziar leen, delloo ci seen wàccuwaay. Di nuyu mboolem seen taalibe, mboolem seen mbokk jullit, waaye mboolem seen askanu Sénégal ak fu waay mën a nekk. Ñu dajale ñoom ñëpp, nuyu leen ci li gën a sell ci nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di mbégte nag teew fii tey wala teewati, waaye mbégte bi day yokk su dee teew gi li ko waral mooy li ñuy dëgmal, mooy bés bu màgg boobu nga xam ne ñun ñëpp dañ ciy ànd di santale Maam Borom Touba borom ci li mu ko defal. Di bés boo xam ne yàgg nañ koo teewee, di ñaan Yàlla mu may ñu teewaat ko ñun fi nekk ñëpp ay ati ati at. Am mbégte lool ndax borom bés bi dafa di koo xam ne dañoo am cofeel lool ci moom, waaye it muy suñu royukaay ñu fonk fonk ko lool cim njàngale, cim jaar-jaaram ak ci doxalinam. Cheikhul Khadim mun nañ ko jàngale ci fànn wu ne. Nun nag suñu xam-xam soriwul ci baatin ak lépp loo xam dafa jëm ci mbirum pas-pas, waaye ci mbirum zahir ci boppam dañu ciy yëngatu ñun mooy lépp luy doxal réew ak lu koy ñoŋal. Yàgg naa wax ni modèle bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim jàngale te weesuwul modèle islam, buñ ko jëfee rek gis ci résultat. Ñun ñu koy wooyee patriotisme wala ñu koy wooyee souveraineté, mooy moom sa bopp. Ndax ku moomul sa bopp rek mënaloo sa bopp, waaye mënal moom sa bopp dafay jaar ci mënal sa bopp. Ay fan ci gannaaw dama doon waxtaan ak sama benn wëllëre di sama xarit, moom Sidi Mokhtar Ka. Ñuy waxtaan mu may fàttali 1926 bi Sëñ Touba jubluwee ci liggéeyu jumaa ji, sant ñëpp ne ku nekk na fexe ba dajale 140 francs, defe naa mooy 28. Su doon suñu fan yi duñ ko jàppee xaalis, mënoon na méngoo tuuti ak xaalis. Mu ne kenn ku ne na góorgóorlu ci dajale lu toll noonu, ñëw def ko ci yoonu Yàlla bi. Mu teg ci ni tubaab bi de bëgg a jubóog man tax na su ma nangu woon mu defar jumaa ji ba mat sëkk, waaye su ma ko nangu woon it fa lay jaar moom it ba faw, ndax ku la mënal sañal la, ku la mënal sañal la. Mënuñu am njàngale bu wees boobu ci souveraineté. Mu yokk ci nag ne lépp lu ngeen di sumbati den ko jaarale ci yoon woowu. Te ku xam Tuuba ak ni muy doxee ak jaar-jaar yi ak fi mu jóge ba nekk tey dëkk bi mu doon ñaareelu dëkk ci Sénégal, te moom borom Tuuba bi mu koy sanc gëw ma ni wees woon na ay quelques néegu ñax yi nga xam ne li andi loolu mooy topp ci njàngale boobu ba ci lii ngeen mujjee sumb ci yeesalaat jumaa ji, liggéey jumaa ji. Saa su amee rek dañuy gisaat njàngale Sëñ Tuuba boobu. Te weesuwul nag nit ku ne war ngaa fexe ki kenn mënul dem ba ne soxlaatuma kenn.
Jërëjëf président Ousmane Sonko. Ñoo ngi sant bu baax.
Kàddu yi nga mujjee wax.
Mu ne kàddu yii nga mujjee wax rek.
Doy na lépp.
Doy na lépp. Jarul dolli dara. Xanaa gën a dalal suñu xel rek.
Di la seere rek.
Di la seereel rek ne.
Gannaaw bu ñu ko seereel.
Gannaaw bu ñu ko seereelee suñu borom.
Yéene ju baax rek.
Yéene ju baax rek moo fi nekk.
Fi ñu toog.
Fii ñu toll. Fii ñu toog. Sëriñ bi rek lañ fi toogal.
Tooge fi ak taalibe. Fas yéene doon ab taalibe ba faaw. Ndax sëriñ bi amul mbokk, taalibe rekk la am. Kon nag na seen xel dal bu baax. Ndax nekku sëriñ bi, boole gi ko suñ borom boole Sénégal. Mu ne Sénégal am na ci tawfeex ju rëy, buñ ko xamee ak buñ ko xamul. Kon xel mën na fee dal. Sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu. Te réew mi ca la bokk. Ñaan na it lu mu war a ñaan ñaan na ko. Te réew mi dara jiitu ko ca. Lenn jiitu ko ca. Mu ne kon président Ousmane, ñoo ngi lay seere suñu cant Yàlla bu baax. Di leen seereel suñu cant ak yéen. Ndax lu baax rek la ñu yéene ci yéen. Ndax xam nañ yéen it lu baax rek ngeen yéene. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom gàttandu leen ak tawféex. Li sémb bi di rëy rëy rëy, Yàlla na ko suñu borom yombal te yéwénal ko te barkeel ko. Loolu rek la ñuy ñaan. Loolu bi ñu ko dee ñaan ci réew mi, yaakaar naa ne yéen la ñuy gën a dimbali. Ginnaaw yéen loolu mooy seen yitte, mooy seen yitte, mooy seen yéene. Mu ne lu ñu ñaan ci réew mi rek, yéen a ci jiitu. Kon jërëjëf, liggéey baa ngoog, ñoo ngi fi daal. Mu ne fas yéene sax ci li nga xam ne mooy suñu warteef. Bàyyi leen ci xel bu baax. Kon baye boo seen xel dal bu baax. Te ñu bokk ànd góorgóorlu, di yéene lu baax, di def lu baax, di wax lu baax.
Góor mënut a yaatu lewet. Ku wuutu Cheikh Ahmadou Bamba la, ku bëgg jàmm la. Lépp lu Yàlla dogal ci doomi aadama neex na ko. Bu sañoon kenn ku nekk la nga bëgg nga am ko adduna ak àllaaxira, te kenn du yàqal kenn. Te xam nañ ne defar rek la tax a jóg. Kon ak jàmm mooy ndimbalul adduna bi, mooy ndimbalul taalibe yi, mooy jàmmam. Te lépp luy jàmmi Cheikh Mountakha.